Léegi dañuy ñëw nag ci remise. Adama Thior. Léegi demandé Adama Thior mu ñëw.
Ay Khadim Ndiaye.
Ndeysaan Makhtar Ba.
Khadim Ndiaye simeeku na. Khadim Ndiaye simeeku na. Khadim Ndiaye simeeku na. Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye. Moom Cheikh Niang.
Aïcha, monsieur le président, la remise des diplômes.
Waaw.
Ndeysaan Dame
Cheikh Niang waay. Cheikh, Cheikh, Cheikh. Acca waay Cheikh. Doomu Boy Niang baa ngoog. Doomu Boy Niang baa ngoog. Khadim Ndiaye le boucher du dimanche. Khadim Ndiaye, acca ah. Acca waay Khadim. Acca la seen gloire. Jëm. Ah. Waaw. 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 Ah. Khadim. Jëm. Borom Dakar Touba baa ngoog.
66 kilos.
Borom Caaroy Géej.
Diouf, Kaolack, 66 kilos. Adama Diouf, Kaolack, 60.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
C'est Adama Thior, Kaolack.
Ndeysaan. Cheikh Niang.
Troisième place, d'abord, troisième place. Adama Thior. Léegi Super Ndour ak mooy joxe diplôme sa Thior Kaolack demandé. Adama Thior, Kaolack, Pape Demba Bitèye, Kaolack, waaw, maa ngi ñëw léegi moom. Pape Demba Bitèye, waa ji baax. Waaye Babacar Diouf la jëmal, Babacar Diouf la jëmal, Pape Demba Bitèye jëmal. Babacar Ndiaye ñëw na.
Ay waay Khadim. Ay Khadim.
Ah, ndeysaan.
Ay Khadim. Ah.
Serigne Modou Diakhaté nga ñëw toog. Aca.
Ah, Khadim waay. Ay lamb dem waay. Jëm. Khadim.
Aliou Tine
Issa Pouye le Caïman. Issa Pouye le Caïman.
Merci Abdoulaye Mbodj, Kaffrine. Ñëw leen fii ci table bi. Waaw, merci
Day yéeg di wàcc. Moo tax mu naqaree filmé. Day yéeg di wàcc.
Waaw, merci beaucoup.
Nee na déggul.
Khalifa Sow, deuxième prix.
Kii moo njëkk daan Balla Gaye 2. Kii mooy Issa Pouye, moo njëkk daan Balla Gaye 2. Mooy le Caïman de Thiaroye-sur-Mer. Day yéeg di wàcc. Day yéeg di wàcc. Day yéeg di wàcc. Day yéeg di wàcc. Day yéeg di wàcc.
Cheikh Pape Gueye. Ata mi ngi noonu, commandant Thioune.